Nañu dem, on va y aller très très vite au cas où on sait jamais. Aïcha.
Merci beaucoup, madame Diallo. Fi papa duggee, dégg naa ko. Wax dëgg Yàlla aussi, ay la yéwén, am na yu ma d'accord ak moom, am na yu ma d'accordul ak moom. Très sincèrement. D'abord, je commencerai par dire que ñaari way dencante, man de jàpp naa ne iñaan warul dox seen diggante.
Ah,
Très sincèrement.
Doy waar.
wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla.
Iñaan moom warul dox seen diggante.
Ah
Te fu mu waroon commencer sax mooy wax ñu lan mooy iñaan.
Exactement.
Waaw, dafa am soxor ak iñaan. Dafa waroo.
Indi ñit
Sorewuñ de.
Waaw, sorewunu, mais ki nga xam ne dafa soxor ci aw ay le ak soxor di génnee, maanaam nga jekku nit ëpp ko doole gaañ ko.
day am lu koy causé.
Nga jàpp nit ne kii bala maa tàgg ak moom dinaa ko teg laago, nga làggal ko. Nga ne bala maa tàgg ak moom dinaa ko teg màndarga, daa koy def màndarga. Iñaan nag mara dee taali feebar la boo xam ne moo tax yonent bi danga ko sikkiloon. Dégg naa ba ci doomi soxna yi sax na ma Yàlla baal baal te ma dégg naa am na ci. Dégg naa am na ci, maanaam ci dàqante jàng alxuraan.
Waaw.
Ah, daf ciy am yaa seyda.
Waaw,
Ah,
ba ñuy jaay ki ñaan doom, maanaam ñi ñuy woowee kii mu ko waree wax ci nitu diine yeeg yooyu.
waaw,
Téere ne ñoo ko jënd loolu la ñu wax de.
ah, maanaam ci sutante àllu ba gën a.
Ayca papa, nañu bàyyi Prosper mu daal di introduire.
Fa la ëppee fépp am fépp
Mais lii tamit déglu lii, déglu kii fi mu la.
Dañuy ñëwaat léegi ci yaa Seyda, dina ñëw foofu yëpp, dina ci ñëw parce que moom wàllam mi ngi ñëw.
Laa ilaha ah
Ayca Dieng.
Waaw, parce que xam nga dama wax sànq ne la iñaan ak soxor benn la,
ah, du benn de, du benn de.
wala boog sorewuñu. Parce que ki la iñaane yéene la dul am ci yow, maanaam lépp loo xam ne nii sunu borom wërsëgale ne la ko muy lu baax, du la ko yéene.
Waaw
Soxor nag day nekk nit koo xam ne heure bu la jekkoo pour def la lu metti da la koy def, mais day dem aussi dafa am beneen facette, moo de ki nga xam ne mënu laa jekku moom, waaye heure bu la déggee ci tolof tolof il s'en réjouit.
waaw, wallahi gaañ. Très bien, koo koy
Day kontaan.
Exactement.
Kooku lu ko dal?
iñaan, koo koy iñaan, iñaan.
Boobu soxor la boobu.
iñaan iñaan la boobu,
Non non, iñaan la. Non, koo koy iñaan, wallahi koo koy iñaan,
Non, soxor laa ko tuddee man.
iñaan la.
Waaw, non, xanaa du gis-gis,
e koo koy iñaan. Ndax ke iñaan ñeme wut a tëb rindi la, mais mën na koo denc ci xolam di la yéene.
xanaa du gis-gis,
Ci soxor.
Waaw, kooku iñaan la.
ah, xanaa du gis-gis.
Waaw kay, d'accord, waaw
Bàyyi ma wax ni ma ko gisee. Dama ne soxor mënul weesu boo jekkoo nit mën koo métital, métital ko.
waaw waaw.
Soo ko soree ba mënoo koo métital, boo ko déggee lu métti lu ko dal nga kontaan ci.
Nga kontaan. Di nga réjouir ci malheuru jàmbur.
Waaw, soxor mënul weesu loolu. Soxor a gën a bon. Soxor dama lay jekku war laa mën a def lu metti, ma def la ko. Yaa ngi may dégg? Soxor mooy soxor bi gën a garaaw nag, mooy bi nga xam ne mun sore nañ ma ak yow. Yaa ngi Sénégal, maa nga Brésil, wala maa ngi quelque part, sore nañ. Wala maa nga Tëngéej, yaa nga Dakar, wala maa nga Thiès wala feneen, sore nañ. Waaye heure bu mën a déggee tolof tolof mu nekk mbégte.
Mara day taali, mara day
Soxor mënu ko weesu.
Yàlla
taali.
Soxor mënul weesu loolu. Mais bon, pour revenir ci li ñu doon wax, gaw ma ne war naa mën a dox ci diggante ñaari way dencante. Waaw, pour la bonne et simple raison, yow da ngaa bàyyi ñëpp moo ne diwa ne faatoo, jigéen ñi bari nañ, faatu bàyyi ñëpp ne moo la, góor ñi bari nañ. Ñaar ñooñu li nga xam ne moo lal ñoom seen relation mooy cofeel, mbëggeel ak yërmande, comme ni ma koy faral di waxe, gisante, waxante, bëggante, ñu maye, ngeen nekk ci jàppalante, dimbalante, aarante, conseillante, uufante, yéenante.
Dëgg la.
Waaw, loolu place soxor xaj na fa? Je ne crois pas. Par contre, li ma dégg sànq papa wax, effectivement kenn du xam lu muy nirool bu dul soxor it di iñaan wala ñoom ñaar, parce que mën ngaa boole, xanaa xam nga mën ngaa boole soxor ak iñaan xóoyal naan yor soxna yi dund 2022 mu taal oto dem nga ko sut, même waxuma sax nga xam ko ci taal oto, waxuma sax loolu, nga jënd oto sax jox ko, àdduna doxo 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 dox ba nga ne ko non, oto bi dootoo ko dawal léegi, man benn oto yi def ci kër gi, maa lay yóbbu foo jëm, maa lay def nii, maa lay def naa, ñu ne soxor.
Barki Yàlla.
Comment ça soxor? Nga ne lu ko ku nekk sañ ne ko sa soxna, loolu ban façon sañ-sañ la loolu?
Ah, yaay borom këram.
Waaw, yaay oui, certes yaay borom këram, mais kër gi la ñu wax, doon borom këram waru koo mën a tere dawal oto, Doxi soxlaam, liggéeyi. Tu comprends ce que je veux dire? Tout en sachant effectivement, enfin tout en croyant, parce que loolu laa gëm, du njubadee tax nga tere ko ko.
Am na ñoo am seen jabar doo am sax téléphone nga naan ma oto.
Waaw, non mais loolu.
Ah, benn ci man.
Non, loolu.
Barke Borom Tuubaa.
Carrément.
Waa téléphone.
Waaw.
Waaw.
Continue.
Su boobaa.
Man du ma fenkat.
Su boobaa. Su boobaa.
Yàlla tere.
Su ma la soxlaa urgence, soo ma soxlaa
Dinañ ci ñëw.
Waaw.
urgence, foo may jotee?
Waaw.
Sama doom génn na, tarxiis na, tànk ba nee na tàllit, soxna si amul téléphone, foo may jotee man? Ma jël samay matukaay.
Mu ngi nii toog urgence bu amee nu ñu lay jotee.
Nëbbatuuma. Dama ne man benn ci man.
Waaw, non, s'il vous plaît père,
Su ngeen bëggee su xóotee.
s'il vous plaît,
Du xóot de,
Ah, su wax jotee nu wax de.
s'il vous plaît. Xam nga dañ la introduire, nga dem ba background bi jeex, nga ne noonu foofu sax du ma fa dugg.
doo xóotal de.
Déedéet, dama koy nëbb.
Waa nëbbal nag, waaw, doo nëbb nag léegi, nëbbal
Li ci des mi ngi ma dégg. Waaw.
Bon, da nga xam père léegi ah.
bàyyi ñu wax ñun. Voilà, non waaye kii ma mën a bind ci moom livre nga naan ma lan mooy yow tamit.
Père ba amul inspiration danaan non su ma waxee da ngeen may lii.
Waaw, non, voilà, tamit dafa dem
Instant yi mi ngi
Déedéet,
ba background bi jeex.
instant yi mi ngi root ci yow
duma génne lépp de.
Voilà, léegi nag xam
demal.
Ca biir.
nga loolu ban feem la? Xam nga ban feem la? C'est dans nos introductions qu'il va s'inspirer.
Merci.
On l'a compris, mais bon, dama wax ne.
Merci. Waaye tey ma def leen li ma leen di def de.
Waaw, boo ñu foog ñu déglu ñu aussi. Dama wax ne c'est des choses qui ne peuvent pas être comprises. Oto, c'est pas un luxe, c'est une nécessité maintenant. Xëy nga liggéeyi, xëy nga tukki, dem nga mission. Yaa ngi may dégg? Doom feebar na 3 heures du matin, doom feebar na 4 heures du matin, doom génn rek di bëre xaritam, ñu woo la seen école ne la loxo ba nee na tàllit.
Wallaay.
Waaw, doo taal oto dem jëli ko balaa fi bàyyam di nekk.
Aha kay.
Donc il certains comportements booy lan loolu, ay benn oto am ci kër geeg foo jëm maa la yóbboo, du ma la booleeg chauffeur rek. Non, ça c'est une époque révolue, père. C'est une époque révolue. Voilà, il faut loolu nga comprendre ko, mooñaale ko ak sa bopp boo bëggee noppalu. Donc ma wax ne gaw ma ne ñaar ñooñu soxor ak iñaan war na mën a dox seen diggante. Rien ne le justifie, très sincèrement. Donc ma jàpp ne comme ni ma ko waxee, autant am na yoo xam ne mënu ma ko comprendre, mënu ma ko dégg, autant am na yoo xam ne aussi question d'organisation lay doon dans un couple. C'est fondamental, foofu la àdduna toll léegi. Parce que d'autant plus que dañuy wax ne couple bi li ko war a lal mooy mbëggeel ak yërmande.
Dëgg it.
J'ai l'habitude de dire ñaar yëpp benn la. Moo doo bëgg koo yërëmul, doo yërëm koo bëggul. Donc benn la. Dañ ne kii bëggal, kii ñu ne ko yërëmal. Tout en sachant que bu koy yërëm mbëggeel a ngi roofu. Tout en sachant que bu koy bëgg moom mi ngi koy yërëm. Benn la. Loolu laa gëm. Donc loolu dama jàpp ne bu dee mooy fondement wu diggante, ak coxor waru see mën a xaj, ak iñaan mënu see war a xaj, waru see xaj. Am na nag effectivement góor ñoo xam ne day noonu, day demee noonu.
Day demee noonu.
Dañuy am soxna
Waaw.
ba dara doonul dara.
Waaw.
Soxna si Yàlla mooy bind. Comme li ma wax fii keroog, du bind ci fukk rey si juróom.
Waaw, soxna si.
Yaa ngi may dégg? Soxna si dema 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 dem effectivement ba yow sa bopp sax tu te fous des complexes. Pourquoi? Parce que jekk na, nangam na, liggéeyam, elle est à l'aise, mi ngi dugg, mi ngi génn. Mais damay wax ne ses mouvements, son comportement, sa façon de réfléchir, tant que mi ngi tegu ci diine ak jub, où est le problème?
Vraiment.
Où est le problème? Donte sax bu àdduna doxee sax ba ñaan kii de xaw ma lu muy doyee jëkkëram ji, waaw, te moom muy bëggee jëkkëram, mais yow sa yoon, yow sa yoon.
Maa la ko wax.
Yàlla mooy bind te yemalewul. Di nga bokk ak nit ndey ak baay, waxuma sax ndey ak baay, seex juddoondoo même jour, nga gane àdduna léegi 30 minutes ou une heure après keneen gane àdduna, ngeen bokk benn butit, bokk benn jour bi ngeen ñëwee, yow nga mën lool sa bopp, Yàlla def keneen ki ndool ba mënul dem, boo ko dimbaliwul du dem. Mbir Yàlla.
Mooy yemalewul.
Ma jàpp nag ne relation boo mën a gis, mais spécialement entre mari et femme, wu gëm Yàlla da cee war a nekk, gëm ndogalu Yàlla da cee war a nekk. Jabar soxna ëppale na borom kër, ëpp na ko sa notoriété. La première, mais comment dirais-je, la première dame, waxuma sax première dame, mais Angela Merkel wala keneen wala keneen, les présidentes des différents pays du monde, seeni jëkkër kenn xamu leen. Va en Angleterre, la reine bu taxawee, jëkkëram day ñëw taxaw def deux pas en arrière. Mas naa ko seetlu, ma ne lii pourquoi?
C'est vrai?
Ñu ne ma woy parce que c'est la reine, moom moo nekk ci trône bi, bien que jëkkëram la, mais bu taxawee nii ci cérémonie officielle, la reine dafay taxaw, roi bi génn def deux pas en arrière parce que warul aligné ak moom te soxnaam la, mais ça n'enlève en rien martabay jëkkëram.
Derrière elle.
Tu comprends?
Donc ma wax daal ne pour ne pas trop monopoliser la parole, que diggante ñaari way dencante ak coxor xaju fa. Bañ koy expliquer wala di ko wutal raison. Très sincèrement.
Aïcha, Seyda.
Joxe na explication, may ma tuuti bala muy rëcc. Yaa Seyda, maa ngi ñëw. Ndax su ma ko bàyyee ba nu def tour loola dinaa ko fàtte.
Mais tu prends note.
Coxor la wax.
Prends note.
Mënuma ko.
Tu as un stylo et une feuille.
Negal tuuti. Kii dafa dugg foo xam ne dafa yomb lijjanti lool. Nee na dina dem ba day niru ak coxor ci nga taxaw ne ndaw si oto bi nangam ak nangam. Wax nga dëgg, surtout mu doon dawal oto, loolu mën naa nekk de. Waaye dama ne gis naa xew am, jigéen jóg dem ca xew wa, yor ab otoom, ànd ak ñaari xaritam, dem daje fa ak ñaari xaritam yu jigéen, nekk fa ca xew wa, toog ba nu añ ba pare, ñu teg seen waxtaan, daal ne dem Mbuur te ñëw xaj na fi.
Ca oto ba.
Ku nekk yor sa oto nu jiitle. Nee nanu su doon démb ak bërki démb, naaru góor suñ la nee yemal fii, soo ko weesoo ndogal fekk la ca.
Mais papa, loolu est-ce que du ci jikko bi? Ndax bu ñu yor woo oto sax, est-ce que duñu jël car dem?
Merci. Mais eggalaguma de. Mais non, léegi dagg na ma, bàyyi. Léegi dagg na ma.
Ah papa, je demande avant de toute façon duma la laaj.
Non, noppi naa, mais li may wax yéen ñëpp xam ngeen fa ma jëm.
Mais duma la laaj.
Au retour la def choc.
Particulier.
Doona toog ba saag daal téléphoné borom kër gi kar, mu daal di wuyu, lan la ba jàmm? Ñu ne ko sa soxna mi ngi fii ci tel endroit, def na choc. Mu ne tel endroit? Waaw. Mu ne déedéet, da ngeen a juum, du sama soxna, tàgguwuma woon foofu.
D'accord, léegi dama ne papa.
Tàgguwuma woon foofu. Nu wax wax, mu ne déedéet, du sama soxna, kooku tàgguwuma woon foofu, xew la ma tàggoon, xew waa ngi fii. Su ma yuux, su ma
Loolu
Tu es un cas isolé en fait.
yuuxu du ma yuuxu. Am na
du oto, loolu du oto bi, loolu jikko la.
Oto bi moom bu
Loolu du oto bi, loolu
waa mais
doon oto bi sax ñu jël
jikko la.
dama ne loolu am.
bus dem wala ñu jël taxi dem.
Nit tàggoo na Sandaga, ñu
Dem fii.
D'accord, waaw, mais am na.
fekk Kulikoro te yor oto.
Mais li ma la wax am na rek. Mais li ma wax am na.
Loolu jikko la, loolu du oto, loolu jikko la.
Mais li ma wax am
Nañ dem ci yaa Seyda.
Je suis désolé, père.
na. Waaw bi d'accord, mais li ma wax am na.
Je suis désolé.
Papa, li nga wax
Loolu jikko la,
Yemal fii
dafa des.
loolu du oto.
nga bët.
Voilà, arrêtez.
Waaw, arrêté wu ma.
Ñëwal yaa Seyda.
Si di nga arrêté.
Déedéet, du ma arrêté.
Mais si père, tu vas arrêter.
Loolu jikko la.
Li ma wax lu am la.
Ne confonds pas Angleterre et pomme de terre.
Nanu dem ma génne waatal la beneen.
Loolu
Wax naa la ko.
Waaw,
oto bi taxu koo dem de papa.
Arrête de
de sama yoon.
Jikko bi la.
confondre Angleterre et pomme de terre.
Dama ne am na daal.
Et bouton et bouton.
Am na daal. Waaw, lii dama koo gis.
Loolu jikko la. Loolu du oto, jikko la.
Waaw, dama koo gis, waaw. Dama koo gis, waaw.
Tàggoo A dem B.
Waaw, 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 loolu sama yoon.
Boo yor oto sax mënu ko.
Mais gis naa ko.
Boo yor oto sax mënu ko.
Waaw.
Ah père, arrêté yow tamit.
Kon suñu demee ba nu ne ko oto bi danga koy ba.
Mooy yéen.
Waaw, benn oto fi ne foo jëm mën naa laa yóbbu.
De kon amoo dégg. Kon amoo dégg de. Nee naa la
Ah ay ah.
Boo ko yóbboo sax di ko
tant que mi ngi lal ci njub, gisuma ci problème.
Waxal ci kaw yaa Seyda. Yaa am na mbaa lu mu foog.
Je te dis.
Yaa Seyda Aïcha.
Am na lu mu gis mbaa lu mu foog. D'accord nga yaa Seyda? Ah.
Kon jikko ku jigéen kaa baaxul.
Thione Seck wax na ko fii kii de, wax na ko ban waa de.
Waaw waaw waaw.
Yàlla na ko yàlla yërëm. Ne ko ah attention, ànduma ak yow foofu de. Am na ñoo xam ne xam naa leen, daan nañ ñëw sama soirée ba waxtu sàngam ñu jël ci leen. Waaye nag alalu golo ca lex ba.
Dëgg la, loolu dëgg la.
Thione waaw wax na ko si.
Alal golo ci lax ba lu wér la, lu wér la.
Waaw, Balaago wax na ko.
Mais man
Vécu la, vécu. Du njàng, du xam-xam, vécu la.
fi may duggee mooy li Pros wax dëgg la, mbëggeel ak yërmande yooyu dëgg la am na.
Dem. D'accord.
Mais thème bi du yomb, Sofia, du yomb parce que xëy na ku ci nekk gis nga ko dund wala nga dund ko wala ñi seetaan, ku ci nekk tey am nga loo yëg. Am lu metti la nag sax boo dee jëkkër joo xam dafay iñaane jëkkëram sax, day iñaane ci soxnaam sax, xëy na dina dis ci yenn nopp yi ñu ne nan la góor di amee soxnaam bëgg ko takk ko pare war ko dimbali ba pare tourné di ko iñaane.
Di koy ñaaneel. Loolu mënul am.
Xam nga loolu ñu bëri dañ naan mënul nekk parce que warul nekk, n'est-ce pas?
Mënul nekk. Ba ku sañoon sa jabara fii gën.
Warul nekk. Mais c'est dommage que tey papa am na.
Iñaane sa soxna.
Léegi dama lay indil iñaan boo xam ne mag ñu njëkk ñi ñoo ko doon def, mag ñu njëkk ñi.
Naka lañ daan iñaanee ñoom?
Mag ñu njëkk ña.
Waaw, waxuma seen génération de, mag ñu njëkk ñi
Waaw, waxal waaw. Waaw. De waaw, mag ñu njëkk ña. Waaw, sunuy maam.
mooy ñoom papa, mag ñi muy wax.
Waaw, sunuy maam, waaw. Waaw. Waaw.
Xam nga suñu waxee dañ naan suñu génération.
Yaa Seyda wax ñoom père rek. Ngir yàlla ñu njëkk ci ñu njëkk ña la bokk.
Waaw, waxal waxal.
Léegi xam nga ñun tey oto ngay dawal, liggéey bu bees ngay am, nangam nangam, après yow waa ji ngeen commencé nekk ci ay ñool ñool lu am jigéen ñu bari ñu ko dund.
Waaw. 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 Waaw, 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 waaw. Léegi nag.
Léegi Sofia, dama bëgg balaa ma koy fàtte, waa régie ne leen ñu préparé bu fa amee théâtre jee asu su ma juumul daare ko la.
Ji daaray Kocc.
Waaw, ne leen nañ préparé élément boobu ñu teg ko
Xam naa ñu ngi lay dégg.
bi nga xam ne jee asu ñu ngi liggéey ci hôpital bi di bàyyi jëkkër ji ci kër gi, ñu koy woo heure bu nekk Mu war a jóge ci kër gi di dem hôpital di liggéeyi. Nañu seet élément boobu ñu préparé ko tegal ñu ko. Élément bu am solo ci émission bi lay nekk. Parce que liggéeyu noble la, liggéeyu aljana la, mais dinañ ci ñëw. Nekkul jee asu boobu, mais Sénégal am na ay téeméeri jee asu tey ñu ngi dund lool. Papa, iñaanu mag ñu jëkk ñi laa la bëgg a jox.
Faal.
Mag ñu jëkk ñi xam nga nu ñu daan iñaane seen jabar bu doom yi bare. D'accord nga boobu?
Maanaam su doom yi bare ci naka?
Bu ñu njabootee, bu ñu def si njabootee, ki ñaan daana dugg foofu.
Waaw. Waaw. Ci naka?
Waaw,
Ah, ma yàkka ku nekk njaboot lay ñaan.
loolu moo war a am.
Waaw.
Mais daa nañ ci iñaane seen soxna.
Ah.
Ma leeral.
Waaw.
Xam nga dañ naan góor bu doon day joxe mbaax tekki, jabar jëma gën a nopp la koy jox ay doom. D'accord nga boobu?
Waaw, wax nañ ko, wax nañ ko de.
Yenn saa yi góor yor ñaari soxna ci kër gi, nopp kenn ki nopp boo xam ne ëpp na lool, sànni ka ca des. Mën naa nekk aw, mën na nekk ñaareel. Ka mu sànni ba sànni ko, ñoom ñaar bu la ko waxee bu la ko waxul guerre lay doon.
Waaw.
Guerre lay doon. Loo ci d'accord rek ne ma amul.
Non, non, nangu naa, mën naa nekk.
Maanaam jabar ji mu sànni ak ki nga xam ne sànniwu ko, guerre lay nekk.
Waaw. Waaw. Waa guerre lay nekk.
Bu sañoon tey ki nga xam ne moom la far ci moom mooy ëpp doom ci kër gi, ay doom may tekki ci kër gi, te it ay doom may nekk ci xéewal.
Waaw. Ay doomam may gën.
Waaye xam nga dafa am wax ju ma wax ma ni yàlla yorul logique yi doomu aadama. Yàlla yorul logique yi doomu aadama. Moo tax souvent dañ naan ñu jégal ma ndax xaw ma lanu kër gi moo jur xejju kër gi, baat ba lay bañ.
Waaw, waaw, maanaam.
Olof moo koy wax nangamu kër gi
Waaw, waaw, waaw. Non, wax ko ndax soo ko waxul gune yi duñ ko xam. Doonoon ne xajub kër gi mooy jur xejjum kër gi.
mooy jur xejju kër gi.
Maanaam ki nu def mbalit def ko xaj.
Voilà, voilà,
Ñaare foo ko fekk mooy jur xejjum kër gi.
voilà. Léegi nag foofu ki ñaan day dem ba daf fay dugg, parce que toujours ku góor ki mu àndal sax mën naa bañ a jur ay doom, mën na bañ a am ay doom ci kër gi. Léegi nag ki nga xam ne moom la abandonné, moom la sànni, moom la def mbalit, en général mën nay am ay doom yu bari. Léegi day dem ba nga xam ne su fi ku góor ki xam nga lu muy nekk arbitre.
Arbitre.
Léegi si diggante ñaari soxna yi lay nekk, day far ci kenn ki nga xam ne moom la faral. Léegi nag su far bi yàggee rek day dem ba nga xam day jur ki ñaan. Xale di màgg ci kër gi, comme yow danga ko bañ, danga ko abandonné, doo fi tekk, sa doom yi du ñu tekk, yaru ngay jur kër gi, baaxoo guddi baaxoo bëccëg. Pourtant xëy na moom mi ngi def Safa ak Marwa. Iñaanu démb gi laa indi di ñëw ma élément bi nañ ko préparé. Sa doom yi duñ fi tekkee parce que yow nangam deful dara, mais buggoo ko, nobuloo ko, kii nga bëgg moom nga faral ba woon ko àddina yëpp. Léegi nag sa mbokk yëpp àndandoo bala ak moom. Léegi nag yow nga nekk ci seen diggante ñoom ñaar, fas yéenee nekk arbitre naan ko sa doom yi duñu baax, duñ fi tekkee, duñ fi amee dara. Yàlla mi nga xam moom du yóbbante, du yónnee, day teewal boppam, daal di jël xale yooyu nag def leen ñu nekk ay jamaa. Parfois ki ñaan gu méttee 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 dina dugg foofu. Moo tax olof daal di koy léeb daan ni su bàyyi doon joxe maanaam mbaax, day jël jabar ji mu gën a nopp mu baaxal ay doomam. Kon mag ñu côté boobu dañ ci daan ñaan bu baax a baax, ba mu jaral leen sax parfois ñu jóg am ñu def. Suñu ñëw ci suñu génération, papa day am, dangay ànd ak jigéen takku ko muy jàng ngay jàng, ngeen dem ba mu yàgg moom ñu fal ko poste boo xam ni moo la ëppale salaire. Man day li may wax nii yàggul dara, toog na ak koo xam ne sama xarit la, ñu am fu ñu yóbbu di feeti benn liggéey bu bees boo xam ne dañ ko koo jox. Waaye yàlla xam ne ni de ji ba léegi ñemewu ko wax jëkkër ji.
Ñëw ko wax dafa am liggéey bu bees.
Waaw, bu bees dañ ko yokk, dañ ko def beneen poste bu bees.
Promotion gradée.
Yàlla xam ne ñemewu ko. Xam nga lu tax pap? Xam ne xalaat na bu ko waxee kër ga coow dina am. Waaw, loolu lan la? Loolu soo ko tuddeewul kiñaan lan nga koy tuddee?
Googu góor. Googu góor nag baaxul.
Sa jabar tabax kër ba mu yegg, defar ba mu rafet, ne leen di jaay ay na yéwén, luwaas bi sonal nañu, kaa ñu dem ci kër ga, maa ko jënd. Amaana sax tabax bi su ko yëgoon nag, waa ji su ko yëgoon tabax bi du yegg.
Xa ba kon kooku dafa iñaan de.
Tabax bi su ko yëgoon jëkkër ji du yegg.
Waaw.
Nga nëbbu ko nëbbu ko nëbbu ko ba tabax sa tabax ba pare, ñu ko nijaay kër ga pare na, mu ne du ma fa dem, du ma fa yónnee parce que danga ma koo nëbb.
Non, non, kon kooku baaxul. Kon kooku baaxul.
Te luwaas rey na leen. Amaana ndaw si mooy fay xaaj, waa ji di fay xaaj. Nga ne ko duma dem siisu ñaq indi problème, jaxase kër gi, gedd añ gedd réer dem, ñu doo dugg ci kër ga, da ngay demee doo fa dugg. Papa, loolu mu doon?
Man déet, mooy loolu ak ndof la.
Damay laaj rek.
Loolu ak ndof la.
Waaw, léegi lii boo ko tuddee
Su fekkente ne yow soxna si tane na la, sunu borom may ko wërsëg wow mayulu ko. Da ngeen doon dee ci luyaas. Luyaas tudd luyaas, luyaas mi ngi tudd lu yées. Moo gën a yées ci këru àdduna. Dem nga ba sunu borom indi xéewal. Soxna si mën na ko, wut na kër. Ne nan fa dem. Su fekkente ne doo fa dégg lu la naqari.
Ah, loolu nag wóoru la.
Non, demal rek.
Loolu mooy problème bi nag.
Yow demal rek.
Ah.
Demal rek.
Góor gu dem
Yéen da ngeen a dëkkoon, demal rek nga xool.
Waaw, soo demee nu teg la.
Góor gu lan du sëy.
Ah, déet, woowu kii moo ne góor gu
Góor buy dem sëy, c'est pas évident. Père li mu ne.
Waaw.
Est-ce que bu demee dina fa dégg lu ko naqari?
Waaw, du fa dégg lu ko naqari.
Yow demal rek, nee nañ la nañ dem, demal rek ak njaboot ji ngeen dem.
Ngeen dem ci kër jàmm.
Waaw, non, du kër jàmm, sa kër soxna la.
Léegi soo fa déggee lu la naqari nag?
Non papa, même bu nekkee demu leen ci këram sax, seen kër gi ngeen nekk ci fayulwaas bi. Donte sa kër goo moom la nga tabax ko, mais di nga dégg lu la naqari yenn saa yi wala amut?
Kon foofa soo fa déggee lu la naqari.
Léegi nag loolay tension bi.
Yàlla bu wax da ngay muñ.
Léegi loolay tension bi, mais boo muñul, boo amul sa kër moo la wax la naqari, doo muñ.
Nga muñ, ah. Ah, yow ku góor ki nga muñ.
Doo muñ.
Ah, négal ba ñuy dugg de nan ubbi téléphone.
Papa, Non, nañu waxante. Papa, da ngay tabax sa kër.
Góor de su demee bay muñ.
Papa, góor dafa war a muñ.
Waaw, dafa war a muñ kay. Dama ne góor su demee bay toll fu muy muñ.
Ah.
Te nu war koo muñal.
Waaw. Papa, yow da ngay tabax sa kër ba mu yegg, jël sa soxna dugal ko ci.
Waaw.
Di ko jox dépense añ ak reer ba pare di muñ.
Di muñ.
Waaw.
Waaw, waaye nag soo sësee muñ am, dafa am yooyu muñ ak yoo dul muñ.
D'accord naa ba tey, mais sa kër da nga koy muñ, da ngay muñ lu mu lay def.
Waaw.
Léegi nag yéen mu
Góor bu nekk ak jigéen kay dina am loo muñ loo xam ne Yow dong ak ndaw sa yéen a koy xam ak Yàlla.
kër nag ba yóbbu. Kay, waaye léegi nag xam nga seen problème yéen.
Yéen rek yéenay xam li ngay muñ. Waaw. Waaye nag su ëppee ba ëpp ba ëpp ba mën a jur leneen.
Tey bu ndaw si bu dee ndaw si Ah. D'accord.
Su boobaa mu tuuru na la jaral nga ba ko.
Waaw, mais yenn saa yi nag bu ndaw si amee kër ba ngeen dem fa, ndaw si day tonk bu xoolee xool ah fii parce que sa kër la moo tax nga may jaay affaire da problème yi commencé.
Waaw, na la jaral nga wàcc ko. Ah, am na ci de.
Am na jigéen ñoo xam ñu ngi dund li. Ma bàyyi ñeneen ñi dugg après ñu doog a demaat.
Waaw, waaye tamit
Li ñuy waxtaanee tey, dégg nga Pape ak Yaa Seyda ak Prosper li ñu jot a introduire. On te laisse le soin aussi yow tamit nga introduire laataa ñuy ñëw ci madame Seye.